Sonko léegi booy déggatu xewi na, yàgg na.
Loolu nga foog.
Sonko, Youssou Ndour, Cheikh Niass.
Dinañ ñëw si
Ñoo ñëpp xewi nañu.
D'accord, mais nañ
Moo tax léegi xam nga ku xew? Kan moo xew?
Amadou.
Non.
Macky Sall.
Mais ki xew, non, ki xew laa lay wax. Mais yow, ki xew kay rek may déglu ma wax la ki xew.
Kan moo xew?
Xam nga ku xew si jamono?
Kan moo xew si jamono?
Lam Tooro.
Buur Guédé.
Kooku moo xew te du mus a xew yi. Lam Tooro moo xew ak Wally Seck.
D'accord, mais xam nga tey Abdoulaye.
Oui, ma.
Ah ah ah.
Lam Tooro jamono ji jamonoy Macky Sall la ak Wally Ballago Seck, ñooy borom. Su dee xool politique, démocratie ak lépp, Macky Sall la ak république. Bu dee musique la, woy.
Wally Seck.
Woy Seck, woy rek ak représente culture Sénégal, c'est Wally Seck. Dialogue bii ci xanaa mooy dialogue bii.
Yow mënoo leen tëj nit ki.
Non.
Tamit xañ ko tamit jant bi ba pare.
Mais non, dama ne non, man en tant que frère, man dama koy conseiller, di conseiller waa Pastef. Gis nga dialogue bi, Ousmane Sonko bu demee si dialogue bi, mooy am, mooy avenir am politique.
Sonko.
Déedéet, mooy avenir am politique dina ubbeeku. Su demul nag, fii lay dalee ñàkk léppam. Ba pare day yàgg kaso.
Moom Sonko.
Mais dialogue bi bu si demee, te man loolu laa conseillé waa Pastef, nee naa leen dialogue bi, j'ai un ami Gueuse, mu ngi nekk France, patriote bu mag la, que je salue au passage. Xam day jël ay tableau, ay millions, di ko jaay, di ko jox waa Pastef. Mais moom nag bokkul ci entreprise terroriste, ndax moom xaalisam lay jël. Gueuse moom tey dama ko woo, ma ne ko Ousmane Sonko, sa mouvement bi nga lancé woon, Entreprise terroriste bu mag la.
Yaa ngi wax lu garaaw mu toll.
Ay juge ak ay juge, ay xoolal, ay lépp a ngi ci biir. École yi sax, enseignants yi sax, yow gisoo enseignants yi biir école di jàngal xale yi Sonko, Ousmane Sonko. Loolu entreprise terroriste bi la. Ñooñu ñëpp dañ leen di fay. Chroniqueurs yi. Chroniqueurs yi dañ leen di fay. Man gis Non, di ko liggéeyal, am na si ñoo xam ne ñii dañ leen di jox ay 80 millions.
Sonko.
Ñii, waaw.
Ci ay chroniqueur.
Chroniqueur, ñii dañ leen jox 100 millions. Ñii jox leen 200 millions. Ñii am na ñoo xam ne nag 50 millions par semaine lañ leen di jox.
Loolu moom bëri na moom, 50 millions par semaine.
Non, 50 000.
50 000 par semaine.
Lañ leen di wéef par semaine. Te yooyu Sonko ko doon wéef. Moom mooy toog fi muy toog di la wéef.
Moom moo doon def yooyu yëpp.
Di la wéef. Du ma publicité wéef nag, waaye Sonko mooy toog semaine bu ne mu jàpp benn chroniqueur, wéef ko 50 000.
D'accord Abdoulaye, ok, dégg naa loolu. Yaa ngi wax léegi léegi si dialogue bi.
Am na chroniqueur yoo xam waaw.
Est-ce que tey woote dialogue, c'est pas du tout trop tard? Parce que ku nekk gis na ni njiitum réew mi atum 2023 bi yëpp da koo woote dialogue, dialogue, dialogue et aboutirul si dara. Tey tamit mu bëgg a wootaat encore dialogue, mais moom la muy dialogue lan la?
Mais Senghor moo ne Sénégal c'est un pays de dialogue.
Waaw, loolu la Senghor wax.
Ah, mais loolu si sunu constitution la bokk, le Sénégal est un pays de dialogue. Dialogue mooy waxtaan, mais dinaa la wax dialogue boobu.
Waxtaan tamit da ngeen ko war a tamit jëfe.
Mais moo tax nag.
En tant que moom mi di njiitum réew.
Mais moo tax nag Karim Wade, dialogue moo tax mu bokk, mu waroon a bokk. Macky ne bu bokkul élection du fi am, parce que Karim dafa dialogué.
Macky Sall moo Bu bokkul élection du am.
Ku dialogue. Non, déedéet, dañ ko génnee. Liñ ko non, waaw, mais dafa ne mais li mu wax dëgg la, parce que Karim Wade mënul ñëw dialogué, ñu dialogué ba définir terme yi nu ñu demee élection, mais ñu dem après conseil constitutionnel dàq Karim. Mais loolu Macky du ko nangu.
Double nationalité loolu la yor.
Déedéet, yow Camara nga sant.
Ah, ñoom ñoo ko wax.
Yow du Camara nga sant.
Waaw.
Yow est-ce que amoo nationalité malienne?
Man benn bi da laa yor, bu Sénégal.
Benn.
Bu Sénégal bi laa yor.
Waaw, mais Karim benn la yore.
Ah, ñoom de ñoom ñoo ko wax. Léegi tey ñi waxtaan.
Mais yow wër na la Karim ñaar la yore yow.
Dara wóoruma ci, waaye daal ñoom ñoo ko wax. Te Karim
Mais ki am ñaar tëj nañ ko.
Waaw, d'accord.
Ki am naa ñaar tëj nañ ko kaso. Mais Karim Non, bàyyiwuñ ko de.
Bàyyiwaat nañ ko, bàyyiwaat nañ ko. Liberté provisoire.
Déedéet, contrôle judiciaire.
Waaw, moom laa lay wax ni.
Bàyyiwuñ ko de.
Mais ñibbi na këram.
Waaw, mais loolu dañ koy.
Waaw, foofu laay waxee.
Dafa ñaan njëkk.
D'accord, ma ñëw, xam nga tey.
Procureur may ko.
Waaw, d'accord, xam nga Thierno kii, Thierno Alassane Sall. Ah, Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Ba mu waxee la muy wax, Karim Wade moo yónnee ay dossier am conseil constitutionnel, wol leen ne leen am naa ñaari nationalité, waaye dama nekk en recours pour que ñu annuler bi nekk France.
Déedéet, déedéet.
Loolu lañ jot ñun loolu lañ jot.
Déedéet, déedéet, li nga jot baaxul. Non, non, li nga jot baaxul. Xam nga Karim, déedéet.
C'est comme si que ni yow da ngaa bëgg a weddi moom ci boppam, moom la mu wax.
Déedéet, Karim Wade waxul loolu de. Karim daf leen yónnee ne leen, dafa leen njëkk a wax ne.
Moom
Non, xaaral, déedéet, xaaral, dafa leen njëkk a wax ne dafa njëkk a signé sur l'honneur, déclaration sur l'honneur. Xam nga mooy lan?
Mooy giiñ ñaa waat naa ne man nationalité benn laa, mooy bu Sénégal. Xam nga loolu lu mu tekki? Parce que xam nga ji kii yoon dafa am esprit ak lettre. Lettre mooy li ñuy bind nga xool ko. Mais esprit mooy boo liiree nan nga koy doxalee. Ndax tey bu ñu ñëwee ne déclaration sur l'honneur, moom bi mu bindee lool rek mooy wane ne moom tey même bu nekkoon président Sénégal, moom dootul mën a wax ne français la. Xam nga lu tax? Parce que da ko giiñ waat ko. Kon boog moom daanaka bana ko. Mais avant loolu, en 2018 dafa njëkk a envoyé Doha fi mu nekk, bind lettre France, parce que boobu dañ ko téye. Dañ ko téye Doha. Mais léegi téye boobu, parce que dañ ko accusé woon, tëj ko. Donc munul dem, prisonnier la. Munul dem. Léegi mu bind am consul ba ne leen renoncé naa sama nationalité française.
Comme que ñëwaat nga kañ si fi ma doon wax.
Non, loolu 2018 la.
Waaw, léegi nag moom la ñu indiwaat ni encore.
Waaw, mais waa déedéet, xaaral, waa léegi dama lay expliquer, mais dama lay expliquer, léegi dama lay expliquer. Xam nga ñaari candidat am ñaari nationalité bokkul ak juddoog ñaari nationalité. Xam nga ñaari nationalité mooy koo xam ne tey yow Ramatoulaye Camara, nga dem France am jëkkër, sa jëkkër këyitam mu def la ci nga nekk française. Mais Karim dafa judd ndeyam di française, kon moom français la. Loolu kenn mënu ko dindi. Même xoolal, même bu renoncé ne dootuma français, moom tubaab yi da xam nañ ne moom français la. Kon loolu neexul a dindi. Léegi nag koo xam ne nag dafa sëy wala adopté xale def ko français, loolu bokkul. Tey jii tey man je pense que exclusivement français, loolu buñ koy wax mooy ñi nga xam dañoo dem sëy ak nit wala ànd ak nit ba ñu jox la kayit yi nga uti ko. Mais Karim musul ut nationalité française parce que da ko juddee. Musul ut tamit nationalité sénégalaise, moo da ko bëggee. Léegi ma jox la ma.
10 mandats ngeen teg ko fan?
Non, parce que tey liggéey mooy Lionel Messi ci président Sénégal, présidence Afrique yëpp moom mooy seen Lionel Messi.
D'accord, mais tey aussi tey Ablaye, est-ce que nekkul ni njiitum réew bi bëggul woon dem ci ay élections ak Amadou Ba, looloo tax bi coow li amee mu ne xaaral ma porox ndollu ci jël si man tamit sama wàll mun koo gën a puusandite pour jéem a xool keneen kan laay jël remplacer ko ak Amadou Ba?
Non, xam nga Macky Sall du agiré noonu, Ramata. Macky Sall su bëggul woon teg Amadou Ba, mais lan moo koy empêcher gaaw Amadou Ba yooyu?
Buñ ko forcé.
Déedéet de, kan moo koy forcé?
Bu fekkente ne
Kan? Dama ne Amadou, déglu ma, Macky Sall su bëggee teg Amadou Ba, xam nga démb rek def na émission, def na kii conseil des ministres, nee na renouveler naa la sama confiance ak sama candidat. Xam nga wax na ko. Waa léegi ana ñi doon cëppi cëppi naan Amadou Ba force la ak lii, mais ñoom tey kon Macky Sall moom mooy renouveler confiance am Amadou Ba. Su ko neexoon suba da koy dindi, kenn mënu ci dara. Ay Birima ak Youssou Ndour ak ay Cheikh Niass ak ñooñu, ay Latif Coulibaly, ay béy yu tedd yu xamatul fu ñu jëm yi, mais ñooñu xoolal mënuñu si dara. Macky Sall mooy président, moom la Sénégalais yi tànn. Macky deewul, daayul, bougéwul. Ngeen bëgg ko gas suul ko. Ñooñu ma lay wax noonu.
Ñoom ko bëgg a gas suul ko.
Mais ñooñu
Birima te pourtant Birima dafa doon toog di défendre Macky Sall. Youssou Ndour aussi la même chose, mais barki et démb dañoo gisaat beneen Birima bu choqué ñëpp.
Mais ak beneen Youssou Ndour.
Waaw.
Mais
Mais tey est-ce que nekkul ni tamit moom la mu waxoon ak ñoom, ñoom tamit tey loolu lañu gisul? Mooy que ni maa waxoon waxeet bi fi Ablaye Wade defoon.
Mais déglu ma. Gis nga, xam nga luy maa waxoon waxeet, xam nga mooy lan? Mooy Youssou Ndour. Moom mi taxawoon ne Macky Sall moo fi ne, xëy bés ne Macky Sall du Macky Sall. Loolu mooy maa waxeet waxeet. Xam nga luy maa waxoon waxeet? Mooy Birima bi taxawoon naan Macky Sall c'est le meilleur président du monde. Kooku ëlbatiku ndax candidat am, ndax mu ngi xalaat 2002 avril ci la nguuru Macky Sall di jeex. Léegi mu dem di dab di dem di kocc li tubaab li booy di wax di kocc mu beneen nguur buy ñëw.
Yow loo nga gis?
Non, moog Youssou Ndour, Youssou Ndour noonu la mel. Te pourtant moom moo way boo lekkee ci ndab ubal ba mu jekk sa teraanga la, soo lekkul ci ndab ubal ba ci ma. Moo woyaat tamit lekkoo ci ndab bu mu tax nga bëgg ci xëpp suuf. Nga xañ ko sa bopp, xañ ko sa morom. Léegi moom dafa lekk ci ndab li ba pare, moom Youssou Ndour. Ah, au lieu mu ub ko, mu football ndab li nel benn.
Benn.
Deuxième bi mu lekk ci ndab li.
Ba doyal. Léegi mu football ndab li pour xaj ko moromam yi. Pour lan?
Muy ñaar.
Muy ñaar. Léegi nag xam nga loolu lu muy indi?
Lan lay indi?
Réew. Homme de culture yu mel ni Youssou Ndour, dañ leen war a éradiquer ci réew mi. Parce que ñooñu ñi leen di may doole mooy président yi ñëw yi. Ndax président bu ñëw ne alors c'est Youssou Ndour, mais non, mais Youssou Ndour.
Mais Youssou Ndour daf leen a jàppale.
Jàppalewul kenn.
Campagne na la leen.
Waaye Youssou Ndour fan lay jàppale Macky? Yow Macky Sall, Macky Sall sociolo Machial waa xaaral.
Ngeen di fecc sur scène.
Non, parce que musicien la, bu wooyee ñu fecc, su mbalaxee ñu fecc. Te moom sax mbalaxul, ñoom Ibou Cissé gars yi ñooy mbalax, moom daa mbalax, mbalaxul di. Déglu ma wax la. Ma ne Youssou Ndour moom ngeen war a wax.
D'accord.
Youssou Ndour munul Senghor mu lekk ci ndabu Senghor, lekk ci ndabu Abdou Diouf, lekk ci ndabu Ablaye Wade, xeex Karim Wade, ah.
Ah, bu xeexee Karim.
Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, non.
Bu xeexee Karim yéen la.
Xam nga Non, déglu ma.
Ñu waxante dëgg, ñu waxante dëgg, parce que tamit njiitu réew mi, wuy ma, dafa jël Karim, nu mu tuddati, door ko ci kaw askan bi.
Déglu ma, kaay ma wax la lu bees. Ma ne. Xam nga Déglu ma, mais léegi bu ko dooroon kay kon du ko indiwaat.
Moo ko ci kaw askan bi.
Non, du ko indiwaat. Déedéet. Waa léegi xam nga ñan ñoo am choix pour Karim du bokk? Ñan ñoo bëgg Karim du bokk? Mooy ñoom Youssou Ndour. Xam nga lu tax? Parce que dañu ragal Karim Wade jël réew mi. Youssou Ndour, yow bu mag Karim Wade fan jëloon réew mi, du fanaan ci réew mi. Youssou Ndour laa ilaa du fi fanaan lu mu, mais Youssou Ndour lu mu wonul Karim Wade amul. Te Karim Wade ko defal lu ne ak Ablaye Wade ñoo ko defal lu ne. Léegi déglu ma rek, moo tax nag moo tax ñu ne président waa non, xaaral, déglu ma, waa d'accord, loolu nangu loolu, waa léegi déglu ma, mais man loolu man musuma ko wax. Man wadiste la, man musuma wax loolu. Man je suis un wadiste. Waa léegi xaaral ma wax la, man dama lay wax réalité yi am Sénégal. Dafa am ñu amoon ay candidats. Birima, Youssou Ndour, ki Cheikh Niass. Moom ndeysaan dafa tiit, dafa saalit ba xotti danteem, ndax dafa jëloon addunaam yëpp teg ko ci candidat ba.
Moom Cheikh Niass.
Cheikh Niass. Birima nag moom defe ne moom génn na ci toog di topp nit naan ko may ma xaalis. Léegi daa defe ne woon ministère lay toog, communication, waaw, yore ay milliards am di daataa dalax def comme Ahmed Aïdara. Mais far nag Lam Tooro Bour Guédé, nga xam ne calcul mental lay doxee. Moom scientifique la, calcul mental politique dafa raw gars yi ay siècle. Toog ba mu sentir ne Karim Wade bii ñu génne, ñi ko génne dañoo bëgg génne ko ba pare jënd yenn membres yi Conseil constitutionnel, lëndëmal xelu askan bi, ñu dem ci élection, seen nguur gi ku munta daanu, muy Diomaye Faye, muy seen candidat, ñoom baax na. Waaye na nguur gi Macky, na fi Macky jógee, na Karim Wade sori. Non, ñoom ñoo xam nañ. Waaw, mais daal seen calcul li ñu calculé woon mooy na Macky Sall da dem. Ñoom loola leen ñor. Mais nag fi nguur gi di dal, ñoom xam nañ ko, ndax ñoom yore nañu ay milliards, jënd nañu réseaux sociaux yi, jënd nañu télé yi, jënd nañu chroniqueurs yi, jël seen télé yëpp mettre à la disposition seen candidat ñoom. Muy télé, muy Walfadjri, muy TFM, muy lépp. Léegi nag Yàlla dogal, Yàlla buur bi moom rek ay buur, mooy joxe nguur. Mais Yàlla ne Macky Sall sa nguur jeexagul. Da ngay dem ba 15 décembre, mun am na nu muy demee sax, mun na dem. Non, mais Paul Kagame, Paul Kagame.
Est-ce que yéen
Waa léegi déglu ma, Paul Kagame xaritu Youssou Ndour.
Non, en fait c'est que loolu.
Non, Paul Kagame.
La si ñëpp, est-ce que yéen tey di ngeen yem si le 15 décembre bi?
Non, Macky Sall.
Baa nga leen ko puusaat.
Déedéet, ma ne. Mais Macky Sall bu ko neexee ci le 2 avril, su ko neexee mu bàyyi.
Waaw, ndax waaw.
Xam nga su ko bàyyee.
Mi jeex na.
Waaw, xam nga bu ko neexee, loi may na ko. Voté nañ loi may na ko mu toog ba le 15 janvier, ba 15 décembre. Mais bu ko neexee tamit, dama lay wax Macky Sall rek mooy kan. Yàlla may na ko tamit, bu ko neexoon le 2 avril bi mu bàyyi. Su ko bàyyee, président assemblée mooy. Déglu rek, dafa am benn calcul bu ma wax bu garaaw.
Waxal ma dégg.
Tey Macky Sall su buñ demee ba deux, buñ demee ba nga xam ne le 2 avril, Macky Sall buñ demee ba le 2 avril, buñ demee.
Dama.
Donc Macky Sall buñ demoon tey balaa 2 avril bu démissionné, xam nga deful ñaari mandat. Xam nga dañoo wax deux mandats def na ko.
Deux mandats bu desoon 2 fan sax nga démissionné, defatoo deux mandats. Kon bu ñu organiser élection, bu la neexee bokk.
Moom Macky Sall.
Waaw.
Mais nag moom Moom moo ne du bokk.
Su démissionné woon avant le 2 avril. Waa dëgg, déedéet, dama ne.
Leer na du bokk.
Waaw, mais dama ne, waaw, mais dama lay wax li loi wax yoon. Loo xam ne opposition bi sax xam nañ ko. Macky Sall tey jii bu démissionné woon, bu coow li bëriwoon mu démissionné, bu gars yi doon yëngal nii, naan dañuy taal dëkk bi, mu démissionné. Ma moo maam kii Modou Mame Diop mooy président assemblée. Kooku mooy ñëw nekk président Sénégal.
Kooku.
Waaw, 3 mois mu organiser élection. Déglu rek ma wax la. Léegi kooku, bu boobaa Macky Sall bu ko neexee day bokkaat, ndax deful deux mandats. Ñaari mandat ak xaaj la def ak xaajaati xaaj.
Lépp si loi bi ko teg nii.
Mais si loi la nekk. Léegi nag dama lay wax, moo tax nit yenn saa yi nga yéene ko dara, fekk lu gën loolu Yàlla jox ko lu gën loolu. Moo tax 15 janvier beeg ba 2 avril bi yëpp a ci yem. Moom Macky Sall dafa suur démb. Moom du kuy lekk ci ndab di ko sànni. Moom garmi la. Ci deret bi mu nàmp la, deret bi mu nàmp la, du genre nit yooyu. Léegi nag ñi nga xam ne moom dañ ko rey ba pare, suul ko, gas ko, suul ko, ba di xaar prochain président pour ñëwaat am bool yu bees tàq, ndab yu bees tàq, pour commencer lekkaat ci ndab yooyu, jëmale waat yomal xiyam. Ñooñu ils n'ont qu'à déchanter, parce que xoolal, Macky Sall nguuram jeexagul. Xoolal, xaajagul jeex.
Moom Macky Sall.
Macky léegi la nguuram commencé.
D'accord, ok.